Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku diaspora. Comme chaîne chaque fois fidèle à l'actualité, fidèle également tamit lépp loo xam ne organisation mu ngi ko fiy def rek, dina ñëw jege la, xool la. Tey nag ma daj ma nekk ak deux jeunes de la Médina également, ñu formé Association pour la réinsertion sociale des jeunes de la Médina. Ñu war a mën a ñëw tey waxtaane loo xam ni rek xale yi Médina yi nga xam ne tey loxo tegoon nañ leen ginnaaw, ñi nga xam ne tamit nekk nañ dans le besoin également, ñi nga xam ne tamit feebar nañ, ñoom ñëpp ñu siy dox, ñu war a mën a ñëw waxtaanee loolu. Ma nekk sama gauche muy Papis, également sama droite également muy Fall. Papis, Dak Médina mu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu waa Médina, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora, di ñaan Yàlla weeru koor bi ñu nekk Yàlla defal ñu jàmm. Di nuyu tamit képp ki nga xamante ne maanaam doomu Médina nga, ñu nekk ci biir suuf tamit, Yàlla na leen Yàlla yërëm ci barke weeru koor bu sedd bi. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Dak Médina, di nuyu Grand Malick, di nuyu ñëpp. Maa ngi leen nuyu di leen ziar. Jaa ngeen jëf.
Sama droite Fall. Fall, ñu ngi lay nuyu, jox la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi delloo siyaar, di siyaar ñëpp, di warmal cant ak ngërëm doomu Sénégal ñëpp, rawatina doomu Médina ak doomu gox bi. Di jaajëfal grand Malick bi nga xamante ni tamit moo ñuy yombalal suñu interview saa yuñ ko soxlawee mu ñëw te duñu laaj benn dërëm. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, sama première question rek maa ngi koy jëmale ci Papis. Papis, mën nga ñëwaat tey ci Association pour la réinsertion des jeunes de la Médina?
Waaw, maa ngi Association pour la réinsertion sociale des jeunes de la Médina. Association la woon, mais si diggante daaw bi ñu fi jógee ak léegi def nañ ci ay jéego yu am solo. Maanaam association bi day continuer di liggéey, même bu dul sax Médina, mais association bi yaatu na, dem na presque fii ba Sénégal yëpp la ñu wax quoi. Mais nag base bi nag Médina la quoi. Maag sama waa ji Bello ñoo ciy yëngu. Association bi def na ay jéego yu bëri, ñu ngi taxawu gars yi, di taxawu détenus yi, di sensibiliser jeunesse bi, di lutter contre la délinquance, xam nga, maanaam di jéem a recadrer jeunes yi quoi. Ñu ngi dox ci loolu ba léegi quoi. Voilà.
Ok, defoon nañ fi émission fële ca poste troisième millénaire. Fall, diggante boobu la war na mat un an et demi wala mot 2 ans. Yéen ci diggante bi lan ngeen ci def ak yan jéego ngeen ci teg?
Waaw, diggante boobu wax léegi mun naa wax ni ñun def nañ ci ay jéego ak suñu ay propre moyens, ndax booy xool ba tey jii nii man maa ngi recensé kaso ay prison Sénégal yu bari, tu vois, ak ñenn ña nga xamante ni ay néew di doole lañ, comme ñi nga xamante ni ay waay laago lañ yu nekkee fii tamit. Des fois dañ fay dem, même donte amuñu leen yóbbul sax, toog waxtaan ak ñoom, tu vois. Ba am na si sax tey jii mun naa wax ni liggéey bi sori na sori ba nga xamante ne tey jii man damay toog tey di jot tey ay message yaayu ñoo xam ni ay détenus lañ, yoo xam ñu ngi nekkoon feneen, beneen réew sax, tey ñu may woo pour ma def si loolu ndimbal, waaw.
Ay détenus ba yeneen.
Waaw, yeneen réew, lu mel ni ay doomu sénégalais yi tey yu doon tukki dem jëloon yoonu mbëkk mi. Maanaam tey jii ñooñu ñëpp yaakaaroon nañ ni faatu nañ, waaye ndekete dañu am escale si diggante bi Maroc, ñu jàpp leen fa, ñoom ñëpp ñu ngi kaso. Boobu ba tey kenn xamul woon sax ñu ngi doon dund, mais ils ont réussi à envoyer leur photo ñoom ñëpp. Yaa ngi may dégg, pour gars yi sax mun ko partager. Si ça fait l'occasion après mu won leen photo yi, grand bi partager waale ko.
Ok, ci am nga ñoo xam ne gis ngeen ci seen i parents wala seen parents feeñ na noonu yooyu?
parce que loolu Waaw, si, parce que kenn ki la ma parent am contacté, envoyé ma vidéo bi, expliqué ma cas bi nu mu demee, que ni franchement ñoom yàgg nañ foofu te loolu nguuru Sénégal yëguñu ko. Doomu sénégalais yu nekk biir Maroc doon dem ci gaal gi, ñu jàppalante yi, ñu ngi biir kaso Maroc di tëdd, yàgg fa, sonn nañ, amuñu ko leen dimbali. Yaa may dégg, te kilifa yi nekk fii nii seen itte warul nekk leen lu dul lan mbëbëtu li nga xamante ni mooy population bi. Te dëkk bi ñëpp gis nañ ni mu mel ba tax gars yi di jël mbëkk mi. Rawatina nag sa doomu réew fu mu nekk war nga xaa mën a jëli. May lancé waat appel, di lancé waat appel bu baax a baax baax ñi nga xamante ñooy autorités yi, di leen wax ni ay doomu sénégalais ñu ngi périr, ñu ngi sonn ci kasoy Maroc te defuñu, yëguñu, tinuñu.
Fall nee na moom ci yéen nekkoon ngeen ci recensement yi nga xam ne doomu Médina yi nga xam ne ñu ngi nekk ci ginnaaw kaso, am na ñoo xam ne kenn déggu leen ak yooyu. Ci yéen mun ngeen wax benn nombre wala benn à peu près benn environ rek ñaata ngeen ci recensé?
Waaw, doomu Médina yi ñu jot a recensé dafa bari. Même ba léegi ñu ngi assisté gars yi si côté jugement. Jugement yi ñu ngi koy assisté gars yi, parce que boo xoolee depuis daaw ba léegi la lu ñu jot a assisté si jugement ci doomu Médina rek, ma dugg nañ si presque ay 300 et quelques Médina yëpp ñun maîtriser na en parce que ay 314 personnes. Lépp maître Iba Mar moo koy plaider. Ñun suñu liggéey yemul ci assisté booy kese, parce que tamit boo xoolee tënk waa Yaraax.
Am na benn boy bu ñu nekk foofu bu ñuy waa Yaraax, dañu am ay problème, ay waa Camp Pénal, yenn gars yëpp dañu koy signaler, mais waa Camp Pénal ñu ñoo yor seen porteur de voix. Barki démb rek maa ngi défendre benn gars Pif Matar Dia, depuis 2008 mi ngi tëdd kaso.
Mais yéen nan ngeen leen di défendre? Soit da ngeen
Mais ñoom dañoo yor, non, dañoo yor suñu numéro téléphone te ñun dañoo recenser tous les jeunes de la Médina. Mais léegi dafa dem ba dépassé Médina sax, maanaam Sénégal bi, parce que am na benn kenn ku nekk Ahmed Diongo, mi ngi Yaraax, moom day am ay cas sax duñu signaler. Am na ñu nekk prison Thiès, comme ni ko Fall waxee, am na ñoo xamante ne sax dañu nekk ci ay sax ay gaal. Suñu liggéey Longue détention.
Longue détention la wala?
Matar Dia bi ma lay wax ni depuis 2008 ba léegi mi ngi kaso, diabétique la, doomu Médina la, bokk na ci doomu Médina yi gën a yàgg kaso. Moom ba léegi Parents am ñi ngi fa, mais seen loxo jotul seen ginnaaw.
Ana ay parents?
Cour d'assises la nekkoon, léegi mi ngi chambre criminelle. Mais léegi ñu nekkoon cour d'assises, da nga leen waxal ne carrément amuñu benn droit bu ñu nekkee chambre criminelle, mun ñu am appel, mun ñu am remise de peine. Ba léegi ñun ñu ngi leen di taxawu. Ba pare bu dul loolu sax, ñu ngi wër di sensibiliser jeunesse bi pour lutter contre le banditisme. Man def naa, dimbali naa ñu bëri lépp ci association bi, ay Assane Tall dimbali nañ leen ci association bi, wane lu ñuy dund 35 ans la fa la, ay Buuba Chinois, même ay yaadi koon yi ngay gis Dakar Actu yëpp ñu ñoo ko créé ci association bi. Ñoo Assane Tall
Assane Tall fan la toll ba tey? gis nañu boobu ba tey ma nga buntu Rebeuss te amul jàppale.
Waaw, ñoom am na jàppale, mais moom moo dem ba bëgg a dëkk foofu, mais gars yi ñoo ko jàppale, parce que lépp si association man maay Bello, Bello mooy man. Mais loolu yëpp man lu ma représenté rek Bello moo ko représenté, li Bello li Fall représenté maa ko représenté. Bouba Chinois maa dem convaincre ko ba mu ñëw expliquer jaar-jaaram. Waa Dakar Actu duñ ci dara, seen caméra rek la ñu indi. Histoire Yaadi Koon bi nekk Dakar Actu, man maa ko créé, émission yi fa nekk maa créé lépp su ñun la. Parce que man Fall day dem di liggéey ay liggéeyam yoo xamante ne ay wàllu ñu dem ci gaal yeeg yooyu yëpp da koy recensé. Suñu liggéey dafa yaatu. Même dañuy def lutte contre la délinquance, di sensibiliser jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, di marché, di def yenn yëpp, dañ leen di sensibiliser, parce que association bi jàmm moo ko tax a jóg. Mais def nañ ay jéego yu bëri, même les détenus politiques man dama leen doon assister tribunal si ñu nekk Médina, Sénégal yëpp.
Parce que foofu laa bëggoon ñëw. Gis nañ Médina bëri nañ si ay détenus politiques, parce que man chaque fois su may dem damay départ ci localité bi. Gisoon nañ bëri nañ ci ay détenus politiques. Yéen yan jéego ngeen ci teg kon?
Mais détenus politiques yooyu yëpp seen déferment tribunal la ma fekk, seen ay retour de parquet yëpp damay taxaw assister. Même détenus politiques ñu mujjee bàyyi nii tout récemment, mi ngi ma fekk buntu 100 mètres. Am na ñu mu si jël sax interview. Ñun dañuy assister, ñun du ñu bàyyi. Ñun même boo demee kaso sax ni si assistance sociale bi ci boppam, suñu numéro dafa nekk. Fall dañ koy woo bu Koutal, dañ koy woo téléphone du ko xamal ni carrément soxla nañu lii, màggal lii ak laa, lépp dañuy dem di ko gérer ak suñu ay propre moyen. Te léegi nag sant nañu Yàlla, macha Allah, liggéey bi dafa gën a yaatu. Ñu dafa gën a yaatu parce que boo xoolee ñun dañuy Sénégal yëpp nangu nañu ñun dañuy liggéey. Ba pare tamit dañuy sensibiliser nit ñi. Man waa camp pénal dañ may woo di ma expliquer seen ay problème, naan juge d'application des peines gëj na fa jaar, amatuñu liberté conditionnelle yi doxul, remise de peine yi doxul, même grâce bi sax ñu bàyyi bariwul. Ñoom seen mbébét bu ñu ko amee dañu koy woo wax ñu ko man ak Fall, parce que mun nañ ne kaso yu nekk Sénégal yëpp ñun ñooy seen porteur de voix.
Yéen a ngi nekk di daw pour détenu yi, yéen a ngi tourner gauche, fu nekk ngeen fay dool. Est-ce que tamit yéen ci am na seen moroom yu leen ciy fekk wala am ñu leen représenté tamit ci yeneen endroit yi, wala lu mel ni Grand Dakar wala lu génn ay Thiès ak wala ay côté Koutal ak yooyu?
Waaw, loolu noonu ñu ngi si doon def ay jéego, ndax booy xool bon bari nañ ay éléments ku si mel ni Babacar, moom mu ngi nekk tamit côté Médina bi. Babacar moom mu ngi siy jàppale bu baax a baax. Am na Ousmane Ndiaye, mu ngi nekk Nord Foire, moom tamit mu ngi siy yëngu. Aada mu ngi benn barak, moom tam mu ngi siy yëngu.
Mais moom nan la ci yëngoo? Sensibilisation wala xool ki nga xam ne nekk na ci ginnaaw ko si kaso beeg yooyu mu jéem a lijjanti ak yooyu noonu la?
Waaw, mooy comme li Papis wax rek, xam nga li gën a am solo mooy maanaam fexe sensibiliser nit ki ba muy bañ a def erreur di def kaso, di dem kaso, moo gën ngay dem di fekk nit ki kaso, tu vois. Maanaam ñun ci loolu la ñu gën a gën a gën a gën a gën a basé wu. Yaa may dégg? Te loolu maanaam li ñu koy may mooy di dugg ci gox yi, di seeti jeunes yi ci seen i place, leen fekk seen i place yi ñuy nekk, di waxtaan ak ñoom, di changer ak ñoom idée, ndax ñun am na lu ñu jot a xam ba pare, am na fu ñu jot a jaar.
Mais yéen lan ngeen ciy def fii nii, Papis, ci Médina gi ñu toll? Parce que violence bi dafa gën a yéegaat. Parfois su làmb amee, su événement amee, da ngay seen xale yi ñii di agressé fii, ñii di këf saagu jàmbur yi yooyu. Loolu yéen instant, est-ce que yéen balaa loolu di ngeen jël, di ngeen sensibiliser wala ngeen ñëw taxaw foofu pour mun a nekk benn intervalle?
Waaw, mais loolu mooy li ma la wax rek, parce que boo xoolee ñun vidéo yi ñu dem bi ma àndaloon ak gars yi dafa ko ay Dakar Actu, man ak ay ñoom Pam Ndiaye, ñoo ñoom maa la ko pour sensibiliser la jeunesse la. Même Fall da koy def. Ñun bëgguñu, waxuñu Médina, ñun dépassé nañu Médina. Comme tey boo demee lu mel ni Yaraax, Ahmed Dramé mi ngi foofu, Ahmed Diongo moom.
Mais Mais man su may wax Médina, parce que parfois am na ñoo xam doo leen identifier.
cas bu mu am.
Mais dañuy bàyyi ba heure def jot. Ñoom ñu def ko. Wala ba lamb jot. Wala ba open press jot. Ñu def ko. Est-ce que yéen loolu mënu leen ñëw ngeen taxaw si instant open press bi, sensibiliser xale yi, wala nga xam ni ba nga xam ni guuta gi di fa am?
Waaw, moo tax ma lay expliquer rek. Comme tey boo xoolee ku ci mel ni Yaraax, Ahmed Dramé fa, Ahmed Diongo moom cas bu mu am Yaraax dafa ma koy wax, man ma gérer ko. Léegi ci côté agression yeeg violence yi ngay gis nii, agression beeg violence bi, maag sa waay Fall dañ ci yàgg a xeex. Gis nga booy yi dañuy agressé, agression du maintenant kese, agression c'est partout au Sénégal te dafa commencé gën a am doole. Ñun nag ñu ngi ciy xeex. Suñu xeex xam nga lan la? Man génne naa ay affaire Dakar Actu, ay Assane Tall di sensibiliser gars yi, taxaw na xamal ne agression baaxul. Même Fall wax na ci ay interview yu bëri ne moom dund na, xam na, jaar na fu bëri, mais agression jeune bu ko déggal, bu ko ci topp. Man ak def nañ ay vidéo. Loolu la ñu mën a def pour jàpp si. Mais ñun tam ñu ngi sensibiliser jeunesse bi, parce que jeunesse bi tam ñi ngi agressé, mais état bi ci boppam moo amul benn programme pour récupérer booy yi. Booy yi ngay gis ñu nekk ay agresseurs, ce sont nos frères. Nit ki mënoo ne ay agresseurs, mais agresseur lu ci gën a dugal booy yi, booy yi dañ leen abandonné. Mais bien vrai que nag état mënu def lépp, mais booy yi leen ci dugal lu ci bëri ñàkk liggéey, gars yi encadré wuñ leen, ak xiif, ak yenn booy yi nga xamante ne manque de moyen, ak dem kaso bu yomb. Mais wax dëgg neex Yàlla, agression bi commencé na dominer Sénégal, mais maak sa waay ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo.
Mais ñun fii ñu dëkk mel woon nii ni mu mel léegi.
Médina bokk na ci quartier yi nga xamante ne musul am ay agression, mais Médina tane na quartier yu bari ci côté agression. Médina doo fi dégg yenn affaires yi moom, wax dëgg neex Yàlla quoi. Man su may wax sa yeneen secteur la, mais ñun Médina moom mosoo fi gis ku jël yëfu jàmbur jam ko mu dee, c'est rare. Su amee si 10 ans benn yoon lay am. Am na nag ay këfantu, ay am na ay infiltration yu sew.
Ah, mais Mais bu ko minimiser.
Waaw, mais minimiser wu ma ko, xeeb ma ko, mais loolu violence la, mais ñu ngi ciy dox. Mais xam nga dox tamit balaa muy nekk, dox tamit balaa muy neex, nga am tey ñu la jàppale. Fa man ak sa waay ñun kese ñooy dem ak suñu ay propre moyens di génne suñu ay vidéo di sensibiliser, mais amul benn autorité boo xamante ne mu ngi ñuy tendre la main. Mais ñun ñu ngi sensibiliser. Lu ñu sensibiliser mooy ñun chaque année ñu ñëw taxaw rek wala def ci open press bi, génn woo booy, sensibiliser leen, di leen xamal ne bàyyi leen agressé, agressé baaxul, te booy bu ko si bàyyiwul tu finiras mal. Voilà.
May fàttali nii maa ngi taxaw ak Papis ak Bello, ñu jiite association pour la réinsertion des jeunes de la Médina, ñu def liggéey bu am solo. Waaw, may fàttali nii maa ngi taxaw ak Papis sama gauche ak Bello sama droite, ñu jiite association pour la réinsertion sociale des jeunes de la Médina. Bello, ngeen di def liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib. Ay temps bi ma leen fi mujjee jël, ngeen na ma ku ci mel ne Cheikh Ba daan na leen ci fekk si, mais dafa niroog bi boobu ba tey presque depuis ay da ngeen dafa niroog da ngeen di dem ak seen i loxo nen seen i loxo rek. Lan nga ci war a mun a wax?
Waaw, li ma ci mën a wax bari na. Comme sànq wax nga lu am solo quoi, mooy comme open press yi ngay wax ak genre lamb yi ñuy li ngay wax nii, ndax mënuñu fa dem sensibiliser jeunes yi wala nangam. Tu vois, ñun amuñu boobu opportunité. Comme tey jii grand Malick, maa ngi koy dolliwaat di ko sant di ko gërëm, ndax xëy na à travers moom sax message bi nit ñi nañ ko mën a dégg. Yaa may dégg? Mais comme tey ñii am pour def open press affaire mbër, bu ñu demee si kilifa yi nekk maintenant, xaalis day génn. Boo wootee tànn biir ñu jox la xaalis 2 millions, 3 millions. Ñun ça fait plus de 3 ans, 4 ans laa la wax boobu ba tey ñu ngi dox ñun si loo xamante ne pour lan jëmale Médina kanam, pour lan jàppale jeunesse su Médina, pour lan éviter li ngay wax nii mu am biir Médina, parce que Médina war na mën a dox fii. Médina war nañ fa mën a yeew mu am zéro agression. Ñun Médina war nañ ko mën a jël aar ko, parce que am nañ benn association boo xam c'est l'association des anciens militaires de la Médina. Man je suis un ancien militaire, man je suis de la classe 23, te maa ngi ak ay classes yu bari fii yoo xam ne mat nañ ay tonnes fii biir Médina, liggéeyuñu, defuñu dara. Ñooñu ils peuvent servir la Médina.
Comment?
Beaucoup, beaucoup même. Mën nañ fi nekk ibbi comme genre aar sa diwaan, exemple aar sa diwaan.
Mbirum sécurité.
Oui, aar sa diwaan, di sol suñuy tenue guddi gi, di monter ci koñ yi, xam nga, jël jeunes yi deful dara, sensibiliser leen, solal leen si yére yi, ñu aar seen diwaan. Yooyu yëpp dañ koy am, mais booy woote duñ la wuyu. Su ma woote woon léegi léegi sabar wala mu summeeku fii ngemb pour affaire lu làmb, léegi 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 ñu jox ma xaalis.
Ku ci mel ni Cheikh Tidiane Ba, nee nga doon na si jàpp ba tey, est-ce que ñoom ñooñu ñu ngi siy jàpp ba tey moom?
Waaw, Cheikh Tidiane Ba, Cheikh Tidiane Ba dañ koy gërëm di ko sant. Xam nga nit du la defal lu baax nga xëy gisatoo ko ne baaxul. Man je suis comme ça. Cheikh Tidiane Ba ku baax la, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Te idée bii ñu am moom moo ñu ko jox, parce que bañ koy doog a xam moo ñu ne dem leen ngeen uti ay këyit, ngeen former benn association, ngeen ñëw ma jàppale leen. Donc man ak Papis bañ Demee uti suñuy këyit, ñëw wax ko ko, ne ko nag li ñu waxoon def nañ ko, léegi su fi mu nekk yow yaa si des. Donc mun naa wax ba démb ba sànq ba tey ñun gisatuñu Cheikh Ba, déggatuñ ko, ça fait un an. Mais ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax baax, parce que moom def na si ñun naka na mel noonu.
Kon kayit yi ba tey mi ngi moom?
Waaw, non, kayit yi mat na, def na un an. Yaa ngi may dégg? Mais dañu amoon maanaam ay projets yu bari yoo xam ne waxoon nañ ko wax moom. Yaa ngi may dégg? Parce que Cheikh Ba au départ doon na def, dañ doon jël famille détenus yi. Cheikh Ba doon jënd ay xéwal, ay ceeb, ay suukar, ay meew, ñu woo famille détenu yi, woo ku nekk sa yaay wala sa pap wala sa ndijaay, ñu jox la. Yaa may dégg? Doon na yëkkati xaalis di leen ko jox. Donc à un certain moment donné, famille yooyu yëpp dañ may woo di ma laaj: waaw, lan moo tax ñëwatu leen? Lan moo tax jàppaletu leen gars yi? Donc du leen mën a wax ni way Cheikh Ba moo ñu joxul wala nangam. Dañ leen wax ni rek affaire yi mu ngi ñëw, dina baax, dina baax. Donc ñu ngi koy lancé waale appel tamit moom Cheikh Ba, bu fekkente ni tamit mën na si ñëwaat jàpp, mu jàpp si, di woowaale tamit bépp autorité bu nekk maintenant ak partout dans le Sénégal.
Est-ce que ci loolu am na tamit le premier magistrat de la ville nga xam ni moom loolu rôle am la, moom moo ko waroon def, moom moo waroon def ay comité de veille? Est-ce que yéen ñëw ngi, est-ce que yéen soumettre ngeen ko projet bi, wala est-ce que am ngeen jàppaleem, wala ndax xam na leen?
Waaw, parce que man moom lu ma dégg, waxuma question bu ma neex, question bu am solo quoi. Ñun maag sawaay maag Fall yàgg nañu liggéey, mais bu ñu dalee liggéey bi léegi kenn mosuñu tendre la main. Comme li nga wax rek, comme jeunesse bi, man moom ñun dañuy sensibiliser, waxuma la waa Médina sax, mais Sénégal. Boo xoolee ñun su réinsertion sociale, man liggéey bi mu ci def, même Fall, ay 300 et quelques détenus nga taxaw assister leen, ñu plaider leen ba ñu atte leen. Loolu ñu ko def ci Sénégal, histoire réinsertion sociale amul. Loolu mun naa ne fii ak 50 ans amul kenn ku ko mos a def. Man documentaire yi ma bokk ak li ñu def si réinsertion sociale, amul kenn ku ko def ci Sénégal. Ñu dañuy sensibiliser waa Sénégal au lieu que de Médina. Bon, maag sawaay, depuis bu ñu amee suñu association ba tey, le premier magistrat du quartier Bamba Fall ci boppam mosuñu tendre la main.
Mais yéen a war a dem ci moom.
Non.
Ngeen soumettre ko benn projet.
Non, parce que Bamba Fall moom mosuñu tendre la main, parce que bu ñuy créé association bi, c'est Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo ko créé woon. Ñu ànd si di dox. Xam naa nag xëy na lu ñu faroon ci camp Cheikh Ba la, mais mosuñu wax, parce que association bi ñun bu ñuy lijjanti les prisonniers de la Médina, képp kuy détenu wala bépp booy ñu war a sensibiliser, toppatoowuñu ku nekk ci Bamba Fall wala ci Seydou Gueye wala ci Sonko, maanaam nekkal doomu Médina rek.
C'est que loolu tamit, est-ce que du man yow laay indexé? Gaa moom Cheikh Ba moo leen jox idée bi. Mais tamit la ngay dox, da ngeen di dox, dox leen ko pour Cheikh Ba, pour li jëmale kanam Médina la. Soo leen demee ci maire, na ko maire recevoir ñu, ñun de projet bi lan amoon pour Médina, soxla nañ sa accompagnement également tamit. Est-ce que yéen tamit yéen a war a def les premiers pas?
Mais am na ay boy yi nekk ci Bamba Fall, ñoom dégg na suñu yóbbante, nee na ko ñun dañu bëgg a gis Bamba Fall. Ba pare moom c'est le premier magistrat du quartier, moom am na yoo xamante ne warul xaar.
Mais est-ce que yeggee nañ ko?
Def nañ ko jege, mais l'essentiel warul xaar. Moom dem nañ fa, demati faat fa, moom demaat na fa. Ba pare yaa ngi dégg, parce que association bi ci boppam Cheikh Ba moom moo ko créé woon, ñu def ci liggéey bu am solo. Depuis 2017 ñu ngi CATB di liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu def fa liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib. Mais ça fait un an Cheikh Ba déggatuñ ko, gisuñu ko. Moom léegi ñun dafa nang ñun dañu jël suñu yoonu bopp di demal suñu bopp, parce que tamit ñun Cheikh Ba defal nañu lu baax, guidé nañu àtte plus de 200 et quelques détenus, lépp ci moyen am, dañuy jox ay dons, ñu koy jox ñes ko, mu def liggéey boo xamante ne amul kenn ku nekk ci maanaam histoire Sénégal un homme politique bu def liggéey boobu. Mais ñun instant bi ma toll nii, man Papis, man li ma gëm, bépp doom maintenant war nga mën a jàppale Cheikh Ahmed Tidiane Ba, mais ñu man moom damay demal sama bopp.
Ok, mais
Man noo ma defal lu baax lundi, mardi, ma ne da nga bon. Mais instant bi moom ñun amul Bamba Fall, amul Cheikh Ba, parce que gars yëpp dañu bàyyi ci biir. Parce que ñun lu ñuy def nii, c'est sensibiliser jeunes, intérêt maintenant la. Góor da ngay ñëw dugal sa projet, ñu yëkkati 100 francs jox la, jigéen na day tànn benn, ñu yëkkati ay milliards jox ko. Loolu bëri na fi. Monsieur le maire ak Seydou Gueye, ñoom ñëpp yëg nañ suñu association bi, dañ def liggéey bu am solo. Mais Cheikh Ahmed Tidiane Ba, gàcce ngalaama. Mais instant bi ñun dañ koy jaayante, parce que ñun nekkatul maintenant, mais partout au Sénégal man ñëpp ñu ngi ñuy solliciter, man ak sa waay. Ahmed Diongo Yaraax la dëkk, day am cas bu mu munti am Yaraax, day ñëw wax ma ko, ma dóoral ko ko. Ñeneen ñu ngi ñu bëgg a soxla si yeneen secteur maag sa waay. Mais soo gisee ñu resté maintenant, ñu sommes des doomu Médina, fiers d'être Médina, d'être maître médinois. Mais tamit fii Médina amul kenn ku ñu tendre la main. Mais macha Allah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi dem ak suñu ay propre moyens.
Ok, ngay def, ngeen di def lu am solo, ngeen di liggéey liggéey bu am solo. Waa Médina war ci gis seen bopp, zone Médina war ci gis seen bopp. Man lu ma ciy dolli mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, CATB ngeen bokkoon, am mbir mi nekkoon politique, dañ naan ci politique bi jeexee, su jeexee jeex na. Gis nañ instant bi ni Cheikh Tidiane Ba, Seydou Gueye ak Bamba Fall ñu ni jàppoo loxo. Pour man, vous devez aller du côté du maire, ngeen fexe noonu ko gisee, ngeen soumettre ko projet bi, te yaakaar naa ne soo ko soumettre projet bi moom di ngeen am jàppaleem. Loolu laa yaakaar.
Man y a beaucoup de autorités yu ñuy woo, dañuy solliciter mag sa waay.
Pour ñu jéem a ànd ak ñoom. Y a des hommes politiques yu ñuy jéem a proposer pour ñu ànd ak ñoom sax dëkk ñu maintenant. Mais ñun, nous sommes pas des politiciens, nous sommes des porteurs de voix. Ñu liggéey bi ñuy def ak politique sax àndul, mais ku ñu defal lu baax dañ koy wax.
Am solo. Est-ce que tamit ku yéen approché ngeen, xam nga li jëm ci wàllu détenu yeeg wàllu prison yi, ministère de la justice, peut-être que soo ko bindoon lettre dina am ñu mu leen booleel sax ngeen nekk contact. Est-ce que ñooñu tamit jege ngeen leen?
Donc li nga wax ni yëpp, man def naa si ay jéego, mais c'est sans retour, c'est sans retour. Mairie bi maa fi ñëwal sama bopp ànd ak Babacar pour gis monsieur le maire, pour présenter ko suñu ay projet. On nous a amené dans un bureau, ñu gis foo xaw ma kenn mu jox ñu benn papier bu rose, ñu bind si dara, benn numéro xaw ma. Ba tey may wax ak yow, saa yi ñu ñëwee fii ñu ne wane papier bi, ñu ne ñu way demal. Maa jëlaat samay tànk, maa dem ba mairie da Dakar si Barthélémy Dias. Foofu tamit def nañ fa dépôt kayit bu même kayit bi dañ ñu jox rek. Un an ngi nii ñu koy topp, ñu ngi wax suñu ay projet, yaa ngi may dégg, yoo xam ne bugg nañ ko woon maire bi, mais mënuñu ko jot. Maanaam comme ñi ngay wax ni amuñu possibilité, même boo bindee du am retour. Ministre de la justice, ministre boo bindee du am retour. Boo demee dañ lay xaarloo, ay kayit bout de papier lañ lay jox, nga nekkaat di si dox. Mairie bi dem naa fa, mairie Dakar dem naa fa, ministre bi bind nañ ko, toujours pas de réponse, duñ la déglu. Déggoo li ma lay wax, boo wooteelu ñàkk fayda ñu jox la, maa ko wax. Tànn béer sabar yeneen ak naka la mel noonu, léegi-léegi boo ko woote woon ñu jox la. Mais si liy jëmale Sénégal kanam ak liy yee ndaw ñi di ibbi seen xel yi, boo koy def doo am kenn, parce que bugguñu ñun ñu yeewu, bugguñu ndaw ñi yeewu ba tey, tu vois.
Ñu presque ñu nekk ci cappaandaw gi, ñu nekk ci politique bi, ah ñu jëm à nekk à la veille des élections également tamit, ku ne élection yàpp ay jàpp dina am également tamit, ngeen war a mën a sensibiliser. Benn message ngay joxe, Papis?
Waaw, man message bi may joxe rek mooy la force restera à la jeunesse quoi. Gis nga histoire du Sénégal mi Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, kenn amu si plan de réinsertion sociale pour soutenir les jeunes. Mais jeunes yooyu tey ñu beddi écarté leen. Tey da ngay nekk le premier magistrat du quartier, gis ay booy taxaw ci angle bi di tox ay bon, dëkk Médina di tox ay bon wala di def dara, xam nga, wala ay booy nekk si koñ bi amuñu liggéey. Mais da nga war a ñëw rapproché leen ne leen: mais booy, est-ce que bu ngeen liggéey nii? Mais nga jël booy écarté leen. Booy yooyu tey ñu écarté ñoo mujjee nekk ay rancunier. Booy yooyu ñooy fekk nit ñi seen kër di leen taal, di yëngal jeunesse bi. Am na ñoo xamante ne boo gisee ñu génn si town bi instant bi ak élection yi, di génn di marche di yàq, parce que du ñu ay bandi sax, mais dañu dem ba xam ne ñoom boolewul leen ci société bi. Da ngay nekk benn étudiant wala benn étudiante, jàng ba am say droit, say diplôme, lépp, doo liggéey. Gars yi ñoo jàppalewul nit ñi. Ba pare état bi da ngay gis ay doomu ministre, ay doomu président yor ay milliards di ko yàq ci dëkk bi. Gars yi dañoo bàyyi baadoolo yi. Baadoolo yooyu tey ñu jël écarté leen, ñoom ñooy yëngal dëkk bi. Te violence politique bi bu ko gisee rek mooy gars yi dañoo sonn. Ba pare tam may waxaat ci benn côté, ñun les sénégalais, li may wax ni képp kuy sénégalais da nga ko war a wax. Gars yi nañu génn marche, am nañ droit marche, état waru leen téye ñu bañ a marche. Ku bëgg a marche da nga bëgg a war a marche, tu es libre, parce que dëkk bi kenn moom ko. Mais tam suñu ay biens publics, lu ci mel ni TER bi, BRT bi, li nga xamante ne ñun ñoo ko moom, buñ ko yàq, ñun ñoo ko moom. Nañu génne marche wax suñu ay mbébét. Dëkk bi Macky Sall moomu ko, TER bi Macky Sall moomu ko, suñu ay biens publics ñoo ko moom, loolu waruñu ko yàq. Suñu xaalis lañ ko defaree. Loolu tam c'est très important ñu xam ko. Mais gis nga ñu ngi jëm ci élection yi, bien vrai que lundi la, mais président prochain président bii di ñëw ici au Sénégal, toujours rek lii war na leen doon leçon. Jeunesse bi ñoo yor doole bi, te képp ku si jàppalewul jeunesse bi nii rek lay demee. Te bii di ñëw ça sera trop pire. Instant bi Sénégal liggéey par force mooy am. C'est très important nañu gëstu jeunesse bi. Lu may tëjaale tamit mooy gars yi zéro violence. Nañu yeewu dem voté ji, ku si ne nga votel ki la neex, jàppale ki nga war a jàppale, toog sa kër jàpp ñaambur, que le meilleur gagne.
Ñu ngi si cappaandaw émission bi, benn message ngay tëjee rek à la veille des élections?
Waaw, en tant que sénégalais, citoyen digne des loges, man li may wax bépp sénégalais mooy maanaam affaire bi fulla la rek ak fayda. Affaire bi du xeex, du dóorante, du gaañante. Mooy bàyyi ba jour bi jot, ku nekk dem si urne yi votel ki ngay votel si jàmm ak salaam, ñu delluwaat suñuy kër toog xaar résultat. Te képp ku génn rek ñun ñëpp ñu àndandoo gëm ni rek kii la Yàlla fal. Maanaam zéro violence man laay laaj. Man maa ngi ñaan Sénégal ñu def li nga xamante ni mooy élection yi mu jàll si jàmm ak salaam, ñu bañ a rayante, ndax Sénégal benn bopp la. Sénégal kenn mënu ko xar ñaar. Donc nañu ibbiwaat xel yi, nañ dem voté ji, sànni ji carte yi, déglu ki Yàlla fal, ñu ànd ak moom si jàmm ak salaam te delluwaat jàppale ko. Jërëjëf.
Ma joxaat Papis rek, amaat na message bu mu siy sànni.
Am na tam benn message bu may sànni tam pour autorité Médina yi.
Te da ngay gis tey le ministre Seydou Gueye nekk ci état, jàppale wuñu. Nga gis tey le premier magistrat Bamba Fall, jàppale wuñu. Youssou Ndour, y a beaucoup de autorités au Médina, faale wuñu jeunesse bi. Bu campagne jotee, ñu indi seen ay affaire di jéem a leurrer jeunesse bi. Te booy Médina instant dañu déterminé fii lu mu bon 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 bon, benn booy kenn moo fi nekk un autorité bu mus a def réinsertion sociale lu baax, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Dafa am ku ma bëgg a remercier rek, sama doomu ndey yi ma bàyyi fële HLM Grand, sama yaay. Di remercier sama yaay, di remercier sama mag bu jigéen, di remercier Mame Thierno boutiquier HLM Grand Yoff ci rond point bi, di sama xarit bu baax, ndax ba may ñëw conseillé na ma, waxtaan ndax man lu bari tamit si sama waxtaanu tey. Kon Mame Thierno, maa ngi lay jaajëfal bu baax, sama waa ji béggee, jaajëf.
Internet Dak Médina, gis nga ma daan dalal Papis ak Bello, ñun ñu jiite association pour la réinsertion sociale des jeunes de la Médina. Ñuy liggéey liggéey bu am solo, ñuy liggéey liggéey boo xam ni ñi nekk ci les autorités yi nekk ci kaw, ñoom ñoo ko war a def. Déedéet, ñoom xaaruñ ñooñ, nee na ñoom ñooy nekk relais, taxaw ci kanamu ndaw yi, di leen sensibiliser, di leen taxawu si suñu nekkee situation bu difficile. Ñuy interpeller le ministre de la justice bi nga xam ne moom ci li jëm ci wàllu détenu, ci wàllu prison yi, moom moo fa nekk, mu gëstu ñi, jàppale leen, parce que li ñuy liggéey am na solo. Ñu koy liggéey bi nag, ñu koy liggéey ci Médina gi, ñu ngi ciy liggéey liggéey bi am solo. Monsieur le maire, vous êtes interpellé, yaa njaboote ñëpp, ñii ay doomu Médina lan di fi jouer rôle bu rëy. Cheikh Seck, Cheikh Tidiane Ba, interpellé na la, kaay xoolaat seen si sa ndaw yi nga xam ni yow yaa leen joxoon idée bi, da nga xam ni boobu ba tey ñoom ñu ngi siy dem. Seydou Gueye, yaay ministre secrétaire général du gouvernement tamit, interpellé na la, interpellé na autorité Médina yëpp, doomu Médina yëpp, pour ñu jàppale Papis ak Bello ak ñi mu àndal yëpp ci pour association pour la réinsertion sociale de mu dem des pour l'association des jeunes de la Médina dem mun a gën a jëm sa kanam. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.